Amagan kii la amagul, Yàlla ñu Yàlla musal. Lépp lu nit di def, ñaan leen mu doon lu baax. Man lim la yéene romb naa dunya, boo gisoon lim la yéene romb naa dunya. Looloo waral saa yu ma yeewoo ma lay dikkee lu neex yow, te man bët yi ma lay xoolee yow, bilaay nit ku baax nga, jàpp naa la. Sant naa la, wóolu naa la, gërëm naa la, man kañ naa la, sopp naa la, wóolu naa la, ndax saa yoo jugee nga may dikkee lu neex yow, te man sax ni may xoolee yow, su ma yëgul woon yow.
Waaw, initiative bu rafet la bu ñuy kontaan bu baax a baax a baax, parce que bokk na si lu ñuy dimbale ñun en tant que employeur pour ñu gën a ñeme, mën a gën a mën a recruter des jeunes diplômés yoo xamante ne ñu nekk si dëkk bi bëgg a liggéey. Amaana peut-être suñ doole des naa toll foofu noonu pour ñu mën a recruter ay jeunes yu bari. Dinañ am ay postes yoo xam ne dinañ ko soxla, mais malheureusement peut-être comme bi moo fi des, moo fi nekkul bu baax a baax pour ñu mën a jël recruter ay jeunes yu bari. Mais lii tamit dinañ nekk loo xam ne lu ñuy dimbale la en tant que Pape Modou Fall, directeur de l'emploi, mu ñëw signé ak ñun convention pour ñu dimbalewaat, ñu gën a dimbal jëlaat, ñu gën a mën a permettre pour ñu gën a mën a jël jeunes yi nga xamante ne dañuy nekk ci dëkk bi di te amuñu liggéey.
Élément yooyu dañuy nekk ay personnel yu ñuy recruter indi ko ñu liggéeyal leen, après convention bi payoor bi jógee foofu, wala expliquer ñu carrément moo nekk ci biir convention.
Effectivement noonu lay def. Dañuy demander d'abord, ñoom dañoo njëkkoon a ñëw def ak ñun benn entretien, ñu laaj ñu ba xam soxla nañ ay personnel yoo xamante ne nii yu qualifié la ñu mën a liggéeyal. Bien sûr ñu ne soxla nañ, ñu demandé ñu yan qualification lañ soxla, ñu jox ñu benn base de données boo xam ne qualification yëpp a ngi ci biir. Ci base de données boobu la ñuy jël, ñu vérifier xool bu nekkee comptable lañ soxla, gestionnaire comptable, ainsi de suite, ainsi de suite. Yow yaay ñëw tànn élément yi la neex, après nga woo leen, def ak ñoom entretien, nga valider ak ñoom, après nga jël leen. Entreprise bi day recruter les jeunes, ñooñu lay jël. Après état day am loo xamante ne da lay dimbale effectivement.
Waaw, bu dee somme bi, ndax nga mën ko évaluer à peu près
Somme bi, waaw, yow yaay xam da lay laaj lan nga mën a fay. Boo ne mën naa fay 50%, état dimbale la ci 50%. Nga ne mën naa fay 40%, état jàppale 60%. Nga ne mën naa fay 30%, état jàppale ci 70%. En réalité man noonu laa ko comprendre.
Mais mënumaa fay dara ba.
Mënumaa fay dara, waaw, non, loolu moom yaakaaruma am na. Da ngay mën dara, état dimbale la, teg la loxo.
Liggéeyu convention bi, comme que signé ngeen ko ba pare, ndax mën nañu xam kañ lay démarrer exactement?
Waaw, nii comme que signé nañ ko ba pare, yaakaar nañ à partir de si mois bi bien sûr war naa war a mën a démarrer. Waaw, lu ñu signé ba pare moom mooy phase de démarrage bi war naa tàmbali.
Un mot pour la direction de l'emploi.
Waaw, vraiment kontaan nañ ci trop, kontaan nañ ci trop. Dégg naa tamit li ma dégg yàgg na am, nekk na loo xamante ne c'est pas la première fois mu am, yàgg na am, mais bon, comme que Pape Modou Fall doomu dëkk bi la, ñun tamit gis nañ ci suñ bopp. Daana am mais daaw ñu sédd, mais bi mu demee ba nga xamante ne doomu dëkk bi lañ jox direction de l'emploi, vraiment kontaan nañ ci trop trop. Te it c'est une belle belle initiative, kontaan nañ ci trop vraiment, di ko sant bu baax, di ko gërëm.
Looloo waral saa yu ma yeewoo ma lay dikkee lu neex yow, te man bët yi ma lay xoolee. Fatou Ndiaye, sama xol neex na, sant naa la. Sama chéri boy nga, nopp naa la. Looloo waral saa yu ma yeewoo ma lay dikkee lu neex, te man bët yi ma lay xoolee si su boy, sama xol neex na, sant naa.
Maa ngi tudd Anta Dem, daa maa yore daara garderie franco arabe Cheikh Mouhamadou Dem, kër gu mag ak kër Cheikh.
Waaw, yéen ngeen bénéficié wu ci mbir mi, est-ce que mën nga ñu wax lan la mbir mi demee?
Waaw, mbir yi de mën nañ cee wax ni mu demee, parce que ñu dañooy doomu dëkk bi, ci dëkk bi juddoo fi, yaroo fi, di participer ci développement dëkk bi. Ñun ñooy su c'est la première fois partenaire buñ mas a liggéeyal ko. Loolu gis nañ ci suñu bopp, dañ siy sant Yàlla, parce que yàgg nañoo liggéey mais mosuñoo gis kenn ñëw ni ñu kaay ñu ànd liggéey wala kaay ñu jàppale la. Kon tey bu direction emploi ñëwee bëgg ñoo jàppale, rawatina daara, ndax ku ne xam na ni daara dafa diis ak petite enfance yor xale. Kon bu ñu woowee bëgg ànd ak ñu liggéey, jàppale ñu, yokk ñu xam-xam, yokk gën a yokk ñu xam-xam, jëlal ñu suñuy emploi, diñ ci jàppale, loolu duñ def dul sant sant sant, wax dëgg Yàlla, di sant Pape Modou Fall, di wax dëgg Yàlla si jàppale bi gis nañ suñu bopp daal.
Lan moo nekk jàppale bi en fait?
Jàppale bi mooy comme ki la fekk sa liggéey, xam nga dañ ne jàngal ma, may ma jën, jàngal ma ni ñuy nappe, moom moo ko gënal. Moom nag dañoo ni ñu fekk si mooy dañoo jëlal suñuy emploi di ñu ko fayal, di ñu fayal suñuy quelques emplois, en même temps dañu renforcer suñu capacité pour ñu gën a yokk suñu xam-xam. Loolu lañu si ñeentee moom, muy lu am solo, ndax daara dafa diis, daara moom dafa diis.
Sant naa la, wóolu naa la, gërëm naa la, man kañ naa la, sopp naa la, wóolu naa la. Sant naa la, wóolu naa la, gërëm naa la, man sant naa la, sopp naa la, wóolu naa la. Ndax saa yoo jugee nga may dikkee lu neex yow, te man bët yi nga may xoolee yow, soo ma yëgul woon yow fàtte naa la.
Voilà, donc bisu tey bi dañu ñëwoon pour commencer signature convention yi nga xamante ni day am ci diggante direction de l'emploi ak entreprise, chef d'entreprise yi nga xamante ne nii ñoo nekk fii ci dëkk bi. Parce que gis nañ ni biñ fi njëkkee ñëw def prospection bi, am na entreprise yu bari yu manifesté woon seen volonté pour adhérer ci philosophie boobu, c'est-à-dire adhérer ci convention nationale état employeur. Donc tey rek boo xoolee ci xayma, 22 entreprise, muy maanaam 20 entreprise, chef d'entreprise ñëw nañ signer convention bi. Loolu permettre ñu mettre en position d'incubation lu toll ci 308 jeunes yoo xamante ni dañuy dem ci entreprise yooyu di fa liggéeyee ci première partie bi nga xamante ni mooy première journée de signature bi ñu def tey.
En termes de pourcentage, paiement bi nan lay demee?
Waaw, en termes de pourcentage, déjà contrat yi day varier comme ni ma waxoon sànq. Am na ñu nekk en incubation, am na ñu nekk en apprentissage, am na ñu nekk en stage simple, mais aussi am na ñoo xamante ne nii ci composante yu bees yi peut-être mën nañ def ay contrat d'intérêt communautaire wala ñuy def entrepreneuriat, ñu def contrat de promotion de l'entrepreneuriat. Donc te boo xoolee loolu lépp, en termes de pourcentage day dépendre ci type de contrat bi ak structure bi li mu accepté signé comme convention. Mën na dem ci 30, maanaam 100 boo jël 30 ba ci 100 boo jël 60. Waaw, 500 ndaw yi ñu déclaré woon ni ci SICOM bi danañ leen insérer, donc ñoo ngi ci 308, maanaam 308. Te wax nañ ni première phase bi lañ nekk, parce que bi ñu ubbee prospection yi, lu toll ci 45 entreprises accepté woon nañ pour signer convention bi. Te 45 entreprises yooyu, déjà 22 yi signé nañ tey. Ça veut dire que convention bi entré na en vigueur te jeunes yi positionné nañ leen. Donc pour le moment, li ci des ci deuxième partie bi, buñ ko stabiliser rek, danañu permettre ñu atteindre ba ëppal sax effectivement nombre bi nga xamante ni moom lañ annoncé woon au démarrage du SICOM. Waaw, li tax ñu tàmm Diourbel mooy Diourbel bokk na ci région yi gën a néew doole ci Sénégal ci wàllu emploi, mais aussi ci wàllu xëyum ndaw ñi. Looloo tax donc bi ñu ko fi tàmbalee, ñu wax ni dañuy ñëw xool nu ñuy accompagner jeunes yi pour ñu mën a am liggéey, mais loolu dañ koy créer ci connexion bu mën a am entre ñi fi yore entreprise ak jeunes yi nga xamante ni bëgg nañu liggéey. Donc looloo tax ñu permettre ñu pour ñu mën a réduire taux de chômage bi nga xamante ne ni moo nekk ci localité bi. Waaw, dina am suivi, parce que ñi nga xamante ni ñooy liggéeyee ci SICOM.
Comme bi éventuellement lu ëpp ci li ñu war a liggéey mooy faire suivi boobu nga xamante ni booy yi ñu placé en situation de stage, les jeunes qui sont placés en situation d'incubation, pour ñu veiller di vérifier ba xam ñooñu ñi ngi fa, est-ce que li ñu leen war a fay ñu ngi leen koy fay, est-ce que ñi ngi liggéey, est-ce que bàyyiwuñu, et cetera. Donc suivi boobu danañ ko def effectivement ak contrôle boobu pour ñu payer permettre ñu à ce que heure bu ñu waree fay rek, parce que normalement chaque 3 mois maximum war nañu joxe contrepartie état. Donc à ce moment là ñu xool ñan ñoo fa nekk sur place, comme ça ñu mën leen a fay par rapport ak contrepartie bi nga xamante ne nii mooy engagement bi état jël pour fay ko.
Sama xol.